Li ci gën a fës, leeral yu ki yor kàddu gouvernement bi gannaaw rapport yi ñeel yorelu alal réew mi. Yoon dina def liggéeyam ba mat sëkk te du am benn pression ci kawam. Kàddu yu Moustapha Sarré ci ndoxtalu xibaar yi. Mu fekk jamono jooju parti bi yoroon nguur gi, APR, nekk ci tekk tekkaaral gannaaw bi ñu ñàkkee nguur gi ba léegi. Gëstu Boubacar Dieng ci xibaar yi. Coowal drogue di lëmbe fan yi ci réew mi. Li ci mujj mooy amphétamine bu ñu jàpp ci aéroport Diass démb. Amphétamine doon garab koy guy faj koo xam te ne dañ ko soppi drogue. Wutug jàmm ca diwaanu Casamance ak ci bésu tey bi banqaasu MFDC ba ca Jakkaay jëlee dogal nag wér ngànnaay yi ak gannaaw gi am na lu des ba léegi ci jëfe gi ak dige yi. Daañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñu jeexale gis-gis, ñuy waxtaane tey wàllu dem ak dikk bi ci Ndakaaru, sabab li di BRT bi war a tàmbale daw gannaaw suba àllarba. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg yi dañ koy door ak i lubal ak njuuj njaaj yoo xam te ne feeñ na ci rapport yu Cour des comptes ak OFNAC. Boobu ba léegi nag ñuy wax ne nag ay jalgati am na ci yore alal réew mi. Laaj bi ne nag léegi lan moo ci topp ak lu nguur gi fas yéene def? Buñ sukkandikoo nag ci ki yor kàddu gouvernement bi, nga yoon dina def liggéeyam ba mat sëkk, waaye nag dañ leen di bàyyi ak seen tey bakke ñu def liggéey bi, du am benn pression. Dañuy déglu ki yor kàddu nguur gi, Moustapha Sarré, ci jokkoom ak Mouhamed Ali mu baax.
Dañoo nekk ci réew moo xam ne dafa am séparation des pouvoirs, maanaam exécutif, législatif ak judiciaire, ku ci ne da ngay doxal. Ñun li ñu mën moom mooy wax nañu ñu defaral ay rapport ci ay audit. Ñun waa exécutif, bu ñu ko defee ba pare nag, dañuy daal di bàyyi justice def liggéeyam. Fii nu toll nii, ñun def nañu suñu warugar, wax nañu institution yooyu di génnee seen ay rapport. Léegi génnee nañ ko, léegi justice nag moom moo war a xool lan la war a def ci rapport yooyu.
Ci wàllu woowu lay gis nañ ni normalement peut-être le procureur de la République mun ngeen ko jox ay ordre de poursuite ci wàllu ministère de la Justice, su ko defee mu def liggéey bi nu mu gën a gaawee.
Waaw, fi ma toll nii ci information yi ma am, procureur de la République moom am na latitude topp ku mu yaakaar ni def nga njombe ci liñ la dénk. Procureur nag moom, c'est vrai, ci autorité ministre de la Justice la nekk, waaye bu jàppee ni moom war naa topp it, dana topp. Waaye li ma la mën a xamal daal mooy ma delluwaat ca wax ja, mooy justice fii ci suñu réew, mooy wàllu yoon dafa am indépendance vis-à-vis de l'exécutif. Ñun def nañu suñu warugar, génnee nañu wax nañu ñu génnee rapport yi. Rapport yi génn na, am na ci yu génn bokk. Képp koo xam ne jàpp nañu ne vraiment fooyee nga alalu réew mi, jàpp naa ni justice dina la topp, ndax justice kat loolu mooy liggéeyam ci réew.
Donc quand la déclassification des rapports?
Loolu yeggaguñ ca, xëy na buñ ca yeggee dinañ ci gën a waxtaan, incha Allah.
Mu nekkoon kaddu yi Moustapha Sarré di yor kaddu gouvernement bi, nekk tam ministre formation professionnelle. Ñi nga xam te ne nag ñoom ñu wuti ci bopp réew mi di waa APR, ñoom nag bi ñàkkee nguur gi ba léegi li ñi nemmeeku mooy tekk tekkaarel, kenn gis leen, ngeen déggu leen daanaka. Ay nit ñi gës ci wàllum politique ne nag mbetteel gi moo rëy ci ñoom jamono ji nag ñi ngay xool ni ñuy taxawaate. Leeral yi ci gëstu Boubacar Dieng.
Si gis-gisu Demba Gueye, tekk tekkaaral Alliance pour la République bi, li ko waral nag moo di amuñu organisation bu baax lool. Moom xam-xamam dafa màcc ci wàllum politique.
Problème mu APR fondamentalement, li tax mënul participer ci débat national mooy que amul ku ko waxal, amul autorité, amul structuration. Loolu arrangé wul APR, arrangé wul d'ailleurs benn parti politique, parce que parti politique, surtout parti d'opposition, li mu war a def mooy opposé wu. Te pour nga opposé wu, il faut ngay def ay activité di participer ci débat bi.
Keneen koo xam ni xam-xamam màcc na si wàllum politique, Abdoulaye Mbow, moom nag dafa jàpp ni Alliance pour la République dafa am défaite bu ko metti lool ci élection présidentielle yi ñu weesu. Tas ko di xibaar bi jàpp ni ngir ñu jógaat dina xaw a jafe lool.
Président parti bi nekku fi. Lu boo xoolee biir APR la fa nekk itamit nekk fi, mënuloo wax kii moo di responsable bi wala kële mooy di leader bi, parce que APR dafa mës a doxee noonu. Benn leader moo fa nekk di président Macky Sall, ba pare ay responsable yu bari wër ko. Dakar kan moo di responsable am, Saint-Louis kan moo di responsable, Ziguinchor kan moo di responsable, xamuñ dëgg-dëgg kan moo di responsable. Donc c'est un leader entouré d'un conglomérat de responsables.
Coalition Benn Bokk Yaakaar nga xam ni fa la APR bokk, ñoom ñoo jël ñaareelu place bi ci élection mars bi ñu weesu. Li tax ñu mën a jàpp ni ñoom ñoo jiite ku jëkk politique gi. Demba Gueye nag gis ni lu ni mel ngir ñi def ko faw daal Ñu baralaat mbir yi.
Très rapidement mu structuré wu, am koo xam ne day jiite parti bi au niveau national, même bu fekkee président Macky Sall lay doon aussi, mu désigner keneen koo xam ne day mun a wax ci turu APR, mun a participer au débat national, organiser parti bi, opposé wu. Loolu moo ko arrangé. Bu ko deful, ñi fi des, muy ay cadre, muy ay militants, dañuy commencer quitter parti bi et naturellement, parce que loolu mooy organisation parti politique.
Démb ci émission Grand Jury, ki nga xam ni moo di Moustapha Diakhaté, jiite woon fi groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, xam ne ni nag boo moytuwul Macky Sall nga xam ni moo jiite APR dina dellusiwaat ci langue politique gi, jiite sax liste Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu jëm.
Boubacar Dieng, 1 heure tegal 6 minute ca Galaan Ngomeen ak Gàpp nekk ca Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di drogue boo xamante ne ñii di douanier yi ñoo ko jàpp démb ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass, muy nag genn waa kilo ci amphétamine. Amphétamine nag di drogue, xeet drogue li ñuy wax drogue dure. Moo ne day li ko taxan a jóg mooy garab nag guy faj, wante ñu bëri nag dañ koy soppi def ko drogue. Leerale kaw mbay.
Li ñu tuddee amphétamine ay garab la yoo xamante ne dañu koy jëfandikoo ci wàllum psychiatrie, maanaam faj jàngoroy xel. Ñu ngi koy bindal ñi nga xamante ne dañoo yëngu torop, bëgguñu dal. Bu ñu sukkandikoo ci kàddug docteur Daouda Ndiaye, nekk pharmacien ci hôpital bu Fann.
Garab boobu effectivement dañ ko boole ci drogue yi, mais dañ ko autorisé pour ñi nga xam ni dañoo am problème mu xel, ñi nga xam ni seen yaram day yëngatu, ñi am problème mu xel di am force yu métti yeeg yooyu quoi. Pour ñooñu ñoo tax ñu jóg.
Ay garab lañu, faj moo leen tax a jóg, waaye ñeneen dañu koy jëfandikoo ndax njeexital yi mu leen di indil seen yaram, ñu koy tuddee effet secondaire.
Li ko tax a jóg pour faj loolu la, mais am na ñeneen ñu koy détourner di ko utiliser carrément, di ci jël yenn doses yoo xam dafay ëpp ba forcément da lay nekk drogue, ba day changer sa comportement, changer sa vie.
Comme nan?
Comme par exemple mën na la yokk benn cawarte, cawarte gu méttee métti métti, yëngal sa yaram bu baax. Mel na ni sa bopp bi daal dafay vide, da ngay libre carrément. Liggéey aussi boo ciy dem doo sonn, ah da ngay am concentration, sa xiif day wàññeeku, dootoo presque dootoo xiif, ah doo sentir ni aussi da nga sonn. Yooyu aussi day am. Également sa nelaw bi aussi day wàññeeku. Yooyu la lay def, moo tax ñooñu di ko utiliser. Loolu moo tax ñu koy utiliser pour nekk ci état boobu ñuy nekk noonu.
Amphétamine kon drogue la, sinébar la, te boo koy jël ci diir bu yàgg te bàyyiwoo, bu yàggee nag da nga ciy lang. Looloo tax jëfandiku bi naqaree bàyyi, docteur Daouda Ndiaye.
Xam nga lu dem ba nekk drogue moom, noo ko mën a wutee rek da nga koy lijjanti. Te bu xasee ba nekk drogue, fu mu mënti nekk da nga ko wuti.
Amphétamine kon kenn waru koo jaay lu dul kër docteur bindal la ko nga jëndee ko pharmacie, waaye ñi koy jëfandikoo ci marché noir bi la ñu koy jëlee, ba tax lu ci bari douane da ciy teg loxo.
Awa Mbaye wax ci wàllum mbëkk mi ak gaal gi nga xamante ni bu yàggul jóge woon Mbuur, départ fa daal di nag suux, lu toll ci 51 ci ndaw daal di ñàkk seen bakkan. Ñoom nag ndaw yooyu ñu ci bëri dëkkoon ca quartier Tefes foofu ca Mbuur, waral sax ba kilifa yu quartier boobu jug nag taxaw ne nag jot na nag ñu dakkal lii di mbëkk mi. Ñoom nag li ñu bëgg mooy ndaw ñi di toog foofu nag ba ñu ti jël ay gaal di tayle seen bakkan. Ndeye Mati Dieng.
Ki nga xam ne mooy cerveau bi, dañ ko war a condamner à perpétuité.
Yile daan moom la ñu jàpp ne moom la ñu war a teg ci ndodduk képp ku sooke mbëkk mi. Ñi le nga xamante ne tefes la ñu dëkk, koñ boo xam ne daanaka lu ëpp ci ndaw ñi des nañu ci géej gi, ne dootuñu nangu benn gaal di fi jóge di dem. Papa Dame.
Ñun tefes sonn nañu, tàyyi nañu, maar nañ. Suñuy ndaw ñu bari des nañ si géej gi. Te lii phénomène la bu xew. Kan moo ñu indil lii? Ñi nga xam ne ñooy jënd gaal yi di ko tëgg. Barki démb ba dugg nañ fu ne di jaale. Loolu dafa doy pour mu arrêté. Te képp ku ñu gisati mu tëgg fi gaal, dinañ ko doon. Am na ñoo xam ne gisaguñu seen doom, xamuñu fu ñu ne actuellement nii, xamuñu ndax dee nañ, xamuñu ndax ñu ngi si yoon wi, xamuñu ndax àgg nañ.
Même gis nga client yi si boppam dañ leen war a arrêté, parce que yëf yi métti na métti boo xam ne maari day taali war naa dakk ak ren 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 ba dootu fi am.
Ñu ne lu jëm ci wàllu sàmm kaaraange gi, dogg nañu ngir dem ci ba jeex. Amal nañu sax ay groupe yoo xamante ne dañuy toog ci booru géej gi di xool xale yi.
Benn client bu ko benn borom kër fat, kër gu ñu gis borom kër gi fat ay client, dinañ ko dénoncer au police mu jàpp borom kër, ndax suñu ndaw jeex na, amatuñu kenn ku ñu remplacer.
Kuréel gi nga xamante ne Ousseynou Boy moom moo ko jiite di sàkku ci yeneen gox yi nekk ci Sénégal ñu def lu ni mel, rawatina ak yi nga xamante ne dañoo am tefes.
Pour ndaw yi mën a arrêté, parce que dafa jot pour ñu arrêté, parce que ñun yàggul fii ñu dëkk suñu koñ nii, am na ñu fi dee lu mat 51 personnes. Lan la lu fi jar kër kër yi wala leneen loo fi am? Soo ñëwee fii tabax kër nga fii def lekk naan. Nañ arrêté lii mu jeex benn yoon. Te ñun waa kuréel ku ñu gis ngay parias dinañ la dénoncer.
Ñu bëgg itam nguurub Sénégal mu daal di baral loxoom ci lépp li mu war a def ngir wutal ndaw ñi xëy, ndax lu ni mel dina bokk ci liy tax ñu toog ci dëkk bi.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, 12 minute moo tegu ci une heure ca Lyndiane ak Suppapaay nekk ca Ziguinchor.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Foofa ca Ziguinchor sax la ñuy jëm tey, 13 ci weeru mai, mu def nag at gannaaw bi nga xamante ni ñii di bànqaasu MFDC ba nekk ca Jakkaay daal na ñuy jël nga dogal lu weer ngànnaay yi. At nag gannaaw gi, li ñu nemmeeku moo di ne am na ay dige yoo xamante ne def nañ ko ak yoo xamante ne ba léegi sottiwul. Ñi nga xamante ne ñooy waa Jakkaay yi ñi ngi xaar, naka noonu tam ñi ngi ko seqaloon di waa nguur gi. Leeral yeeg Lamine Baax.
13 ci weeru mai ci atum 2024 bi mooy anniversaire bu njëkk bu jëm ci teg ngannaay ci suuf bi nga xam ne faction bu Jakaay amal na ko daaw. Keroog nag ñu ngi fàttaliku li weesu 250 combattant teg nañ ngannaay ci suuf ngir wone mbébét bi nga xam ne am nañ ko mu jëm ci wàllu wutum jàmm ji ci Casamance. Jamono jooju ba léegi nag am na ay jéego yu am solo yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci wàllu dossier Casamance bi lee. Mu ngi mel taal bi nga xam ne def nañ ko li nga xam ne moo di ngannaay yi ci njiitalu Malawo nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu liggéey boobulee. Ci biir terrain bi nag nemmeeku nañ ni xeexoo yi wàññeeku bu baax a baax jamono ji, ndaxte opération de sécurisation yi nga xam ne armée baa ngi ko doon amal ngir tas li nga xam ne moo di économie criminelle ci bët gannaaw région bi, jamono ji wàññeeku na bu baax a baax. Gunge bi nga xam ne nguur ngaa koy defal ñi way daw làkku yi ngir ñu ñibbi ci seeni gox yi, loolu it ñu ngi koy wéyal ci njàppandalu Agence nationale de relance des activités économiques et sociales en Casamance. Pexe yi nga xam ne nguur gi lal na ko tamit ngir jàppale combattant yi nga xam ne teg nañ ngànnaay ci suuf, ñu ngi koy amal bu baax a baax, ndaxte am na ñi nga xam ne tàmbali nañ leen jàppale ngir ñu mën a amal yeneen xeetu liggéey. Waaye nag du lépp yemb ci jamono ji nga xam ne ña ngay màggal at bu jëm ci wàllu tegum ngànnaay bi nga xam ne Jakaay amal na ko. Jafe-jafe bi njëkk bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci mooy yeneen faction yi ba léegi kenn déggu leen ci dépôt des armes yooyu le. Misaal ba ma ngay tukkee ci faction Front Sud nga xam ne César Atoute Badiate moo ko jiite. Foofe nag ñoo tàmbalindoo liggéey bi ak Jakaay, waaye jamono ji ba léegi mënuñoo fexe ba avancé, ndaxte ñu ngi ñuy xamal ne am na ñu bëri ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir nanguñu lu jëm ci wàllu dépôt armes yooyu le. Beneen tiitaange bi nga xam ne mën nañ ko ràññee ci ñi gëstu ci lu jëm ci wàllu crise Casamance moo ngi ajo ci doxalin bi nga xam ne nguuru Bassirou Diomaye Faye fas na ko yéene doxalee li nga xam ne moo di dossier Casamance bi. Ndax am liñ fi fekk moom la ñuy wëyal wala dañ koy soppi ak li mën ci am? Buñ ko soppee, ki nga xam ne moo di amiral Farba Sarr, xëy na moom ak ñi ko jàppale ci liggéey bi mën nañ ci séentu ay coppite. Waaye nag nekkul ne loolu rek mooy jafe-jafe ci jamono ji nga xam ne ñu ngay màggal at bu njëkk bu jëm ci wàllu dépôt des armes bu Jakaay. Li nga xam ne moo di déminage bi, maanaam sulli ndel yi, loolu it jafe-jafe la jamono ji, ndaxte ba léegi Casamance daanaka déminage bi dafa yéex ndax ñàkkum moyen. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, bu ñu jógee Ziguinchor dañuy dem ba Kaffrine. Foog na ñàkkum ndox moo sonal askan wa, rawatina nag ci dëkk kaw yi, lu ci mel ni dëkk bii di Daaru Minam 2 nekk foofu ca diwaanu Kaffrine. Lu toll ci 11 dëkk amuñu ndox boobaak léegi mët na 10 weer. Li ko waral mooy forage ba fa nekk moo pan, waral sax baskan wi den fësal seen mer, wàcc ci mbedd mi di ñaxtu. Ndeyow bi.
Naqar bi fës lool ci seen kanam yi, jigéen ñi daal di ŋàbbu seeni bouteille ngir firndeel ñàkkum ndox bi nga xamante ne nag waa dëkk bi lee di Jaaga Kër Sëriñ Ñang ak 11 village yi nga xamante ne nag ñoo nekkee ci commune bu Daaru Minam 2 di jànkonteeg ay weer a ngi nii.
Flexeau dañoo yàq suñ forage depuis 10 mois, jéemuñ ci dara.
Jëmmi forage bi Jaaga Kër Sëriñ gi la nekk, waaye composé na 11 villages te ñëpp ci la ñuy bay, ci la ñuy naan. Tappale fii la yem, lu ëpp 200 tool yàqu na fii.
Bu ñu sukkandikoo ci ñoom ñi leen nag, seen jafe-jafe yi lee kenn tegu leen ko ku dul entreprise bii di Flexeau nga xamante ni nag moom lañ daal di joxoñ baaraamu tuuma.
Forage bi biñ fi ñëwee, jël nañ groupe bi yóbbu, pompe bi fi newoon buqi nañ ko yóbbu, lële fi indi pompe boo xamante ne bii xajul si biir teen bi, moo indi problème bii. Yàq alal nit, tàngaay bu mel nii nga ñëw de dugg ci biir kër yi du coupé seen robinet. Yow xam nga ne boo nee bañ naa leen a rey, waxoo dëgg.
Kenn ku ne ci ñoom ŋàbb sa pancarte, daal di takk morso bu xonk ngir firndeel sa mer. Lenn rek la ñuy sàkk mooy société bii di Flexeau daal di génne loxoom ba mu set ci seen forage bi lee.
Kon nag liñ bëgg mooy Flexeau na fi jóg, na dem, na dem. 25 at commission bi yor nañ ko forage bi, mos ñu am panne 24 heures mos am, ndax ab forage boo ci naanut, sa doom naanu ci, sa baay naanu ci, sa yaay naanu ci, sa wenn xeet naanu ci, bu ñu la ko déggee noonu la ci neex ngay doxale. Luñ ci app nañ ci lu ko raw, dootuñu fay benn facture. Bu leen jaralee benn, dañu jaral 100.
Askan wi nga xamante ni nag ñoo yeewoo ci Jaaga Kër Sëriñ Ñang ak 11 village yi nga xamante ni nag ñoo ko wër di sàkku ci nguuru Bassirou Diomaye Faye ngir mu wutal leen saafara ci seen ñàkkum ndox mi lee.
Ñu ngi leen di ñaan ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jox réew mi, waaye ñoom it nañu jàppale ñëw defaral suñu Forage bi, gone yi mën a toog liggéey, dundal seeni waajur.
Mbéjum kanam la ñoo koy commencé fajal suñu bopp.
Ndeye Awa Bey, Kaffrine, Rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey. Yeneen askan ñu doon ñaxtu di askanu Njabbi Fall nekk ca diwaanu Kébémer. Ñoom nag ay tali la ñu bëgg, waral ñu doon ñaxtu. Nee neen sax waa Promoville dañ leen waxoon ne dañ leen fay defaral 3 kilomètre tali, waaye ba léegi gis ñu ci dara. Ñoom sax liñ gis moo di ne seen maire ba tali ma leen war a defal moo ko yóbbu feneen. Nafissatou Sylla.
Nañu jox sunu tali, nañu jox sunu tali.
Mer bu futu lañ def te merewuñu kenn ku dul maire bu commune bu Kébémer. Ñoom ñi dëkk ci quartier périphérique bi di Njabi Fall, ay brassard rouge lañu takk fu ne ci seen yaram ngir fësal seen naqar. Baye Dame Fall moo yor seen kàddu.
Dañ fi amoon benn route goudronnée boo xam si tali bu ñuul kukku la. Promobile moo ko fi maye woon. Mairie bi bëgg a ñëw changer itinéraire bi, bëgg a yóbbu ci yeneen quartier. Te man li ma jàpp te xam ko en tant que fils de Ndiabi, waa Kébémer yépp ñi ngi taxaw di ñu déglu. Xam nañ ni tali bi ñi ñu ko bokkal ñëpp mënuñoo wax a wax a wax ba ni ñu kii moo ci gën a nekk priorité que ñun mënta nekk.
Ñàkkub yoon boobee bëri lool ay gàllankoor ci dundinu askanu dëkk bi nga xam ni fa la Maam Cheikh Ibrahima Fall cosaanoo.
Suñu élèves yi nga xam si mooy jàng Njabi, buñ tàmbalee ba fi mu amee entrée en sixième, njàng mi dina baax, mais bu ñu weesoo loolu ba dem Kébémer ñëw des si njàng yépp, élèves yi chaque année taux bi day gën di wàññeeku, parce que li ko waral mooy mënoo yeewu 6 heures du matin préparé wu pour ñëw 8 heures, nga bëgg a ñëw lycée bi bañ a tardé. Loolu doyul. Ñenn ñi une heure la ñuy wàcc, ñii 2 heures. Léegi bu ñu wàccee 2 heures, imaginer nga jóge lycée jëm Njabi, mais loolu naka la ko élève di dundee bëgg a am niveau bu baax? C'est impossible. Sàccum jur gi tamit sonal nañu torop torop.
Gàllankoor yooyee, jigéen ñi daanaka ñoom ñoo koy gën a yëg.
Saret na ngootu fee ñëw, taxi boo jël bu dikkee ba ci yoon wi day taxaw ne la mënatumaa dem. Nu daal sonn nanu tey liggéeykat lanu, benn financement nag mu ta jóge Kébé fekk nu Njabi. Bu ñu bëggee accoucher, léeg-léeg oto dina leen yóbbu ba ci yoon wi, pa doom juddu ci biir oto bi.
Askan wu yeewoo ci diwaanu Njabi Fall ñu ngi sàkku ngir ñu taxawu leen, ñu di ci woo kilifay réew mi ak kilifa diine yi, ku ci mel ni Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides ak xalif général des Baye Fall, ngir ñu jàppale leen ba ñu saafara seen jafe-jafe bile. Nafissatou Ndiaye, Kébémer, rajo Futurs Médias.
Nekkoon kon Nafissatou Ndiaye doon kon Nafissatou Sylla, Nafissatou Ndiaye kon doon wax ci ñaxtu askan woowu nekk ca diwaanu Louga. Yeneen i askan di askan diggante Ndiosmone ak Palmarin, ñoom tamit di ragal ñu daal di leen tëj ràpp ba nga xam te ne du ñu amoon ci fu ñu jaar. Loolu nag ndax li ñuy defar autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack. Nee neen nag autoroute boobu dafa nar a nag xar diwaan nga ñaar, ñi nekk fii, ñi nekk fële, doot ñu mën dem, doot ñu mën a dikk. Waral sax ñu doon amal toogaan ñaxtu ngir sàkku ci kilifa yi ñu defal leen ay passerelle ak i pont. Dañ ci déglu kenn ci ñoom, Ousmane Ndiaye, ci micro Aminata Goudiaby.
Tax population bi nekk ci axe Ndiosmone ba Palmarin ba ci Ilia booloo tey pour exiger à ce que autorités yi ñëw jubante lii nga xamante ne jubut, ndax dañoo yàgg ci enclavement. Ñu dem nag boo yaakaar ne désenclavement mu ngi am, mais dañ ñoo gën a enclavé. Enclavement boobu nag, pour mu deñ, il faut que ñu defal ñu fii rond point. Rond point bi moo ñuy dimbale pour zone bi mun a am ouverture, parce que Ndiosmone ci route nationale bi moo nekkoon suñu porte d'entrée. Comme autoroute bi ñëw na nag dugg diggante ñun ak Ndiosmone, là ça devient très compliqué. Mënatuñu jaar sax nii dem Ndiosmone. Da ngay wiire pour nga egg Ndiosmone, da ngay def un détour de 3 ba 4 kilomètres, te fi nga xamante ne ci 500 mètres rek nga doon def. Loolu nag moom la ñuy demander kilifa yi pour ñu ñëw jubante lii. Ci côté boobu dañoo bëggoon kilifa yi ñëw, ndax boo seetee suñu zone bi fii, li jële Ndiosmone ba Niodior, juróom-ñaari commune ñoo fi nekk. Juróom-ñaari commune yooyu nag, boo xoolee côté démographie, population bi dafa mag bu jéggi dayoo. Boo tax na aspect économique côté bi ñu ngi demander autorités yi pour ñu ñëw jubantel ñu lii. Entrée ak sortie moom la ñu bëgg.
Mu nekkoon kàddu yu Ousmane Ndiaye doon wax ci turu askanu Ndiosmone ak Palmarin. Dem beeg dikk bi sax la ñuy daanele ak BRT, bus rapide transit. Gannaaw suba ci àllarba ji ci lay commencé daw. Am ndaje sax di ci am jamono ji di waxtaanee lépp lu xam te ne moo jëm ci wàllum karange ak tamit dem beeg dikk bi ci BRT bi. Ab ndaje ak xibaar yi, buñ ci noppee kilifa yi daañu ko ci amal, daañu ci ànd ak yéen ci si yeneen i jotaay xibaar.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Fama John lañ ci àndal. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogu.
Xibaaru bitim réew dañ koy démarrer ak Afrique du Sud, benn immeuble bu fa daanu, ñi nga xam te ne ñoo ñàkk seen bakkan toll ci 24.
Bilan ba di woy di yéeg boobu ba léegi ci ab site boo xamante ni ab immeuble lañ fa fas yéene woon a tabax ca capitale bu Afrique du Sud, Johannesburg. Autorité yi nag nee ñu Accident boobee am ayu bis ge ñu génn, bilan baa ngi yéeg ndax léegi 24 nit ñàkk nañ ci seen ko bakkan. Am na yeneen 28 yoo xamante ne ñu ngi leen di wër ba léegi gisaguñu leen. Ñu ànd ceeg Awa Mbaye.
Daanaka kenn amatul yaakaar ci gis ñoo xamante ne ànd nañoo ak bakkan. Bu dee sax ci samedi ji xel yi commencé woon na dal ndaxte am na ku ñu gisoon. Diggante biig si guddi ak tey ci suba, ñeenti néew kon génne nañ leen ci immeuble boobu daanu, bu ñu sukkandikoo ci autorité municipale ya nekk foofee ca George fa njombe ma amee. Kon ci wàññi 29 nit wàllu nañ leen ñu ànd ak seeni bakkan, ñu génne leen ci décombre yi. Waaye am na kenn koo xamante ne daanaka def na 5 fan ci bâtiment boobu daanu. Boobu ba léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy wàllu di équipe de secours yi ñi ngi liggéey, bàyyiwuñu benn yoon. Ba noppi li indi immeuble boobu daanu kenn xamagu ko. Waaye nag njiit yi di autorité yi foofee ca Afrique du Sud nee nañ tey ci altine ji dinañ baral ràññetle bi war ci néew yi nga xamante ne moom la ñu génnee ca boobee bâtiment ngir njaboot yi mën leen a dëjël. Immeuble juróomi étage bi nag daanu te kenn xamul lan moo ko waral, te 42 appartement moo waroon a nekk ci biir. Loolu nag mi ngi am 6 fan ci weeru mai bi, te si biir amoon na lu toll ci 81 nit, ñu ci bari di ay ouvrier.
Awa Mbaye Fama, nañu dem ba Guinée. Foofu nag tey la ñuy tàmbali la yooyu ci nag atte bi nga xamante ne moo jëm ci nit yéen fa boomoon 28 septembre.
Layoo yooyu ñi koy tàmbali ñooy avocat partie civile ba. Buñ sukkandikoo ci Organisation guinéenne des droits de l'homme, 106 partie civile taxaw nañ ci kanamu baar bi wax la ñu dund. Ginnaaw bi nag la avocat défense bi daal di yëkkati argument ci 11 seen client, bokk ci ki fi nekkoon président junte ba di Moussa Dadis Camara, ka nekkoon aide de camp di Aboubacar Diakité, ñu gën ko xam ci Toumba Diakité, ka fa nekkoon ay jamono ministre de la lutte anti-drogue Moussa Tiegboro Camara. Ci fàttali nag, ci atum 2009 lu néew 157 nit la ñu faatin wu ñaaw ci stade de 28 septembre ca Conakry, ginnaaw ab meeting boo xamante ni dañ ko amaloon ngir xeex junte ba fa nekkoon di Moussa Dadis Camara.
Féewaloo di wéy ci jëflante diggante ñaari réew yi di Niger ak Bénin.
Niger démb la xamle ni day tëj frontière am ba léegi ak Bénin ndax wàllum kaaraange daal la daal di wax. Réew ma nag nee na noppi na ngir ubbi frontière bi bu leen leere ni seen réew kon mi ngi ci wàllum kaaraange, te li ñuy jiiñ Bénin ni dafay yombal terroriste yu dugg fa, teguñu ko fenn. Loolu di kàddu njiitu jëwriñ ga fa di Ali Lamine Zeine. Umu Kalsum lii tënk na ko.
Niamey mu ngi tuumal Cotonou ne moo yore ab base militaire française boo xamante ni moo fat ay membre groupe takk der terroriste yoo xamante ni saa su nekk nag mën nañu leen attaqué. Buñ sukkandikoo ci chef gouvernement nigérian ba, Niger dafa war rek tëj lii di frontière am ba saa su réewum benn rek jëlee dogal ni dana waxtaan ci lu jëm ci leen yitteel. Premier ministre ba nag ma nga doon addu gannaaw ndogalu jiitu béninois yi ne duñu yàpp lii di pétrole nigérian bi bàyyeekoo ca port béninois yi, gannaaw rek ba Niger bañ a ubbiwaatee ay frontière am. Dogalu njiitu béninois yi day salfaañe rek 10 accord yi nga xamante ni jot nañ koo signé seen diggante Niger ak Chine ci cadre taxawal ak doxalal pipeline ba. Niamey wax na ñii di chinois yi ñu waxtaan ak njiitu béninois yi, mu jàpp ne ay solution rek dana ci tukkee. Gannaaw coup d'état bi amoon ci 26 ci weeru juillet atum 2023 ci kii di président ba di Mohamed Bazoum, relation yi nag ci diggante Niger ak Bénin taxu koo demee noonu, tegu ci frontière bi nga xamante ne dañ ko tëj ba léegi. Njiitu réewu Niger yu yees yi nag ña ngay ñaawlu accord militaire yi ci diggante ñaari réew yi.
Jërëjëf Umu Kalsum. Li jeexalee guerre bi am diggante Israël ak waa Hamas. Bombardement yi ñu ngay woy ba léegi ci bande Gaza. Ne ñu nag ñeenti militaire yu nekkee foofee am nañ ci ay gaañu gaañu. Kon nag force israélienne yi nag di wëy di congu dëkk boobee nga xamante ni am na lu ëpp 1,040,000 ci ay réfugiés, di ay way dawlàqu yoo xamante ni dañ faa dem ngir daal di daw guerre bi. Haj Ndiogo.
Jaajëf soxna Fama. Xibaaru tàggat yaram ànd ceeg Soda Thiam. Soxna Soda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Haj Ndiogo.
Dañ koy door ak beach soccer di footballu tefes. Omar Ngalla Sylla moom nag dakkal na jëflante ak Fédération royale marocaine bu football.
Voilà, moom technicien sénégalais bi nag la mu wax moom moo di nangu benn yoon di ñu koy jox li nga xamante ni moom moo di petite catégorie ba te mu nekk ca bopp sélection A ba 2 at. Ngalla Sylla de nay am ak waxtaan ak Youssouf Bodian.
Ci 2 at yi mu def ci boppu sélection bu Maroc, Omar Ngalla Sylla daa di gagné Jeux africains de la plage, tournoi bu COSAFA ak tournoi international bu Salvador. Waaye technicien sénégalais bi daal di jël dogal kon daal di jóge ca Maroc, ndax nee na fédération bi respecté lu ñu waxanteewoon ci contrat bi.
Bi nga xamante ne ñoom jalgati nañ contrat bi, man dama leen xamal na leen na li ngeen def du yoon. Donc aussi ñoom xam nañ ne leen def du yoon, donc ñu def rek li ñu contrat bi may. Donc bi ñu ko defee nag, man fay nañ ma samay droit, man ma ñibbisiwaat. Li ma bëggoon proposer ak man li nga xamante moo nekk sama mbébét du doon benn, parce que man dama am ay ambition pour gagner une coupe du monde. Mën na nekk ak Sénégal, mën na nekk ak beneen dëkk, mën na nekk ak ñoom Maroc, mais pas nekk fa di entraîner ay xale, d'autant plus que si beach soccer moom amagul petite catégorie, donc du ma nekk sur le terrain di compétir te man entraîneur xale laa.
Depuis bi mu jëlee dogal jóge ci bopp sélection bu Maroc, Omar Ngalla Sylla am na réew yu bëri yu ko bëgg a jël.
Am na ñeneen ñu ma contacté, lu si mel ni Arabie Saoudi. D'ailleurs, fin de semaine boo moytuwul dinaa dem Arabie Saoudi pour négocier ak ñoom. Bon, bu ñu fekkee dañ tombé d'accord aussi, man peut-être foofu laay signé.
Coach, tey équipe bu Sénégal amul sélectionneur. Est-ce que fédération bi jokkoon nañu ak yow?
Sénégal ñoom contacté gu ñu ma. Aussi maa ngi fi depuis alxamis, mais bon, am na ñu ñoo xamante ne nag ñoom ñu ngi lay oo, mais c'est pas par rapport ak contrat wala leneen quoi, mais daal kon jàmm leen seex duñ jegee affaire bi. Après bon, si yooyu lañ doon waxtaan quoi, nan la fa demee noonu, mais pas ñu wax si waxu contrat bi.
Nekk champion d'Afrique ak Sénégal juróom benn yoon, ñetti en tant que joueur, yeneen ñetti en tant que sélectionneur, moom Omar Ngalla Sylla ne ubbeeku na ci bépp proposition bu Fédération sénégalaise bu football.
Youssouf Bodian, gannaaw beach soccer di football tefes, dañuy wax ci beneen football di football de terrain gazon ak yeggalik 23e journée bu Ligue 1.
Niki tey jii ci ngoon bu 5 waxtu jotee, Génération Foot di laaleek ak ki nga xam ne moo di AS Pikine ca stade Lat Dior bu Thiès lay amee. Ci waxtu woowee itam, stade de Mbour di dalal Jaraaf bu Dakar ca stade Caroline Faye. Mbëbëtu club bu Médina bi nag moom moo di gagné ñett poñ yi ngir mën a dabu ki nga xamante ni moom moo nekk ca bopp classement ba jamono ji di Teungueth Football Club nga xamante ni rawee na ko 8 poñ. Te ñoom Rufisquois yi dañoo rek daal di am ndam ci week-end gi gannaaw ba ñu daanee ki nga xam ne moom moo di Casa Sport. Lu ni mel itam nañu daal di nemmeeku ci Dakar Sacré-Cœur mi nga xamante ni daan na daan wu yaa Guédiawaye Football Club ba tax mu daal di àgg ci troisième place su podium bi.
Wax lu soxal léegi wàllum basket ak.
Balaa ñuy dem ci basket, Hadj Ndiogu, ñu wax rek ci résultat wu nga xamante ni moom moo di huitième de finale Coupe du Sénégal yi nga xam ne tey ci suba lañ ko doon amal. Ci foofee nag, affiche yi nii la fa tëddee: Dakar Sacré-Cœur, Jaraaf bu Dakar; Teungueth CNEPS, Académie Ferry Foot AS Douane; Mbour Petite Côte Kaffrine; Casa Sport AS Pikine; Dial Diop Walidane bu Thiès; Kër Madior di laaleek Jeanne d'Arc. Jamono bu Fatick nag dina rek daal di am ki nga xam ne moom moo di HLM. Ci loole nag ñu xamal ñu rek ni que ni match yi dañ ko amal 21 jàpp 23 ci weeru mai gi ñu nekk.
Léegi mën nañu woy kon léegi wax ci wàllum basket ak BLL bi nga xam te ni jeex na démb. Entraîneur AS Douane rafetlu taxawaayu équipe am.
Mi ngi noonu, mu am ab bilan bu positif la wax, même bu fekkee sax ni AS Douane dafa daal di valider ticket bu koy yóbbu ci final eight ci bëccëg bu mujj bi, comme niñ ko nemmeeku woon ci saison bi weesu, maanaam saison daaw bi. Waaye nag technicien bi moom xamal nañu rek ni que ni compétition bi niveau bi dafa gën a yéeg, waaye tamit jamono ji ña ngay teg seeni ay gët ci seen beneen mbëbët loo xamante ni moo jëm ci li des ci compétition bi gën a àgg fu sori. Ñu teewlu ay kaddu Pape Gueye.
Objectif bi may yóbbu AS Douane fu mu gën a kawe, parce que mënuñu viser moins que lu ñu viser woon daaw, waaye muy nekk loo xam ne tamit lu difficile la, parce que réalité bi si biir terrain bi la, te li ñu wane si biir terrain bi yóbbuñu final. Il faut se dire la vérité. Xanaa suñu amaatee ay renfort ci yenn postes yi ba nga xam ne fi ñu doon plombé wu au niveau offensif, sur ñetti attaque ñu war a mën a dugal ñaar yi, loolu suñu ko amee, yaakaar naa ne fu ñu àggoon daaw duñ fa àgg. Am na si fànn yoo xam ne kontaan naa si, am na si fànn yoo xam ne xaw ma si kontaan lool. Peut-être tamit mën naa yaakaar ne li ñu yéex a rejoindre si équipe bi la. Defe naa ne amaat nañ 2 wala 3 semaine pour dem Rwanda. Dinaa leen xoolaat, ñu daal di dawaat entraînement, xoolaat play yi bu baax, xoolaat si ban état d'esprit ak état de forme la ñu nekk. Su ma yaakaaree ne mën naa leen yóbbuwaat, ma yóbbu leen. Su ma yaakaaree ne mënuma leen yóbbuwaat, su ma amee possibilité si weccee leen, daal leen weccee, parce que nekkuma tamit si ay sentiment, nekkuma dans l'émotion. Liggéey moo ma fi teg, liggéey moom moo leen fi indi. Ñoom tamit suñu ñëwee, suñu ko mérité place bi, ñu wóolu leen, dañ ko war a def ni ñu ko war a defee. Sinon dañu leen di changer rek, dem utiwaat seen morom, ndaxte tey jii nii Su ma échoué woon tamit, man may rendre compte, sama dàq sax xaj na.
Wax ni saison bi nii niveau bi dafa gën a yéegaat.
Niveau bi dafay gën di yéeg, niveau bi dafay gën di yéeg. Ba pare man tamit ma jëloon décision comme africain la, panafricain la, bilaa ngay laax jaay laax lekk, opter pour une équipe africaine. Foo nga jox ay opportunité tamit sa ay doom, parce que Basketball League Africa ligue africaine la, NBA ligue américaine la. Il faut ñu mën a jox tam suñu ay opportunité suñu ay doom ba nga xam ne war nañu mën a liggéey fii nii si Afrique, jëriñoo fi.
Mu nekkoon Mamadou Gueye Pa bi di entraîneur AS Douane. Daaneel ak wàllu lamb, drapeau chef de l'État jeex demb ca Mbour. Ci équipe bi nag Dakar, région bu Dakar moo jël raaya bi.
Mu nekkoon nag final gu metti goo xamante ni ñu ngi ko doon amalee ca stade Caroline Faye bu Mbour. Loolu nag tax kii nga xam ne moo di directeur technique bi di Boy Kayre ñaawlu rek li nga xamante ni moo di autorité yu Dakar jàppuñu ci. Ci loolee nag mi ngi ko addu ci micro suñu correspondante ba nekk ca Mbour di Ndeye Mati Dieng.
Waaw, secret bi mooy que am ay xale yu sérieux rek encore ak staff technique bu dëgër aussi, parce que ku xam Amadou Kati Diop ci làmb xam ne yaa gën a yor ay champion. Man mi nag jaar naa ci làmb ji, nit ñi gis nañ li ñu fi def. Donc c'est pas pour rien Dakar copte ñu pour ñu doxal équipe bu Dakar bi. Aussi bu ñu xoolee aussi xale yu ñu jël, dañuy nekk ay xale yoo xam ne à chaque fois ñu ngi ci compétition yi ba pare mën a bëre boole suñu expérience. Loolu daal mooy secret bi, seen xarañte, seen sérieux, seen mën a bëre ak ñu ñëw rek daal di dolli. Ku mel ni Sidi Bargny, ku public yi bàyyi xel la, Tony Junior, Mbaye Diop Palmarin, Yaamu Dakar ak El Hadj Ndiaye. C'est-à-dire ñun sélection bi ñu am ren, il fallait ñu préparer ko parce que yeneen région yëpp dañu doon xaar. Ñun xamoon nañ ne du yomb de, parce que boo ko jëlee ñaari yoon, non troisième fois bi xam boo liggéeyul gars yi dañ lay gagné. Sur le plan financier moom dana amuñu aucun soutien, personne nous a soutenu ku dul kenn muy Pape Mayel Diop. Lu toll ni région de Dakar, man bi may ñëw ñaari mbër yi maa leen indaale, yeneen mbër yi ñoom dañoo paas ñëw. Tey je pense que yooyu rafetul. Xoolal tey yeneen région yi, région boo ci gis am na équipement, am ñu jox la bis pour nga ñëw. Yow nga jëkk Dakar ak Mbour ñaata kilomètre, benn autorité mënuñu la jàppale. Way laa lan la ñuy ragal? Lan mooy problème bi? Lan wala état bu bees bi ñëw moo tax ñu ragal wala lan? Kii làmb la, suñu cosaan la. Autorité dafa que ne les autorités yi nga xam ne saisir nañ leen nag, ñoom ñëpp saisir nañ leen, mais problème bi xamuñ lan la. Waaye nag c'est pas que dañoo am na ñu bees yu ñëw ñemewuñu def ay jàppale làmb. Gis nga làmb, pour dire vrai, il faut ñu ku ko jàppale mu dem, ku ko jàppale mu dem.
Mi ngi noonu kon, ku ko jàppale mu dem, ku ko jàppalewul mu dem, di ay kaddu kii di Boy Kayre, directeur technique. Kon Haj Ndiogu, li moo fi ruuse woon ci xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf Soda.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Retard gi am ci nomination yi ñu war a def mu ñeel cabinet ministériel yi mooy lu journal Enquête xëye. Mi ngi ñuy xamal ne def na weer ak lu teg bi ñu tegee gouvernement bu yees ci réew mi, waaye ba léegi li ñu seetlu mooy ministère yu ca bari doxuñu, dañoo taxaw. Ñu taxaw ci xët mu njëkk journal Point Actu mi xëy bind ci xët mu njëkk ne cadre républicain yi ak njiital Assemblée nationale di Amadou Mame Diop ñoo ngi sikki mu président Diomaye Faye ak nguuram ngir ñu wax mesures yi ñu war a jël ngir wàññi njëgu dund gi, mesures yooyee kañ lay doon. Yéenekaay bi boole kooki kàddu Moustapha Diakhaté yu mu yëkkati ci émission Grand Jury bu RFM bi ñu ko invité woon. Moustapha Diakhaté nee na projet bi gaa ñi gëmloo askan wi ay tappale la, ay njublang laa ki naxaate, escroquerie la, arnaque politique la, arnaque électorale la. Ñi ñu tuddee les cadres républicains, Point Actu nee nañu ñoo ngi fàttali gouvernement bi datu 15 ci weeru mai gi ñu joxe woon ngir joxe mesures yi ñuy jël ngir wàññi njëgu dund gi. Boubacar Camara nañu ñoo gis ci réew mi yoo xam ne wanewul dara luy niroog sens système. Mu dolli ci ne am na ci réew mi ñoo xam ne lenn rek la ñu yàkkamti mooy ñi jiite réew mi def faux pas fakkasalu ba ñu ne ñaw xamoon nañu ko. Ñu xamee ci xët mu njëkk Walf Quotidien xibaar bu ñuy xamal ne waa Pastef ñoo ngi weddi seen bopp ci lu ñeel ni ñu war a doxalee ci rapport yi Cour des comptes siiwal. Kenn ci ñoom waa Pastef di Dame Mbodj, journal bi nee nañu moom li mu bëgg nee na bu ñu toppee buñ ci génnee Macky Sall, nee na bu ñu toppul Macky Sall waruñu fee topp keneen. Loolee mu bëgg ba wax ko, Walf Quotidien nee nañu ay njaatigeem di Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoom ci tànqam lu ko ca la ñu toll. Journal Tribune li mu xëy di laaj ci xët mu njëkk mooy ginnaaw bi ñu publier rapport corps de contrôle yi ci réew mi ni ko président Diomaye santaane woon, léegi nag ñi ñu jàpp loxo ci poste ñu jalgati alal réew mi ñooñee fan la seeni mbir du mujj. Corps de contrôle yi ci réew mi ak rapport yi ñu siiwal, journal yi ñu xëyandol bu ca nekk ak la nga ca taamu. Les Échos mi ngi ñuy wax ay rëq-rëq yu ñu gis ci kër Alioune Ndoye mu di ca mairie bu Dakar Plateau. Ci jamono jooju Libération mi ngi ñuy xamal surfacturation gu toll ci 2 milliards ak 20 millions ak 6 ñu am ci travaux yi ñeel bël ba ca Ndar. Fa jalgati ga wullee ñaay nag, Libération nee nañu mooy ca mairie bu Tambacounda, ne maire ba fa ne woon gis nañu atelier bu mu doon organisé boo xam ne la mu def ca facture mooy participants yi ñëwoon ci atelier ba kenn ku nekk ci ñoom 10 kilo ceeb ak 5 ngay lekk par jour. Bés bi Le Jour xëy ñu yegg rëq-rëq.
Yu rapport yi feeñal ci ministère de la Pêche. Chef de division pêche artisanale toog na 2 at yu mu tegul tànkam ci réew mi, te fu weer wi masaana dee mu jotub salaire am. Journal bi dolli ci duñu wax ne waa Cour des comptes interpellé nañu direction de la solde ngir ñu wax leen nan la ñu mën a comprendre loolee xew ci ministère de la Pêche. Coalition des acteurs de la pêche du Sénégal di CAPS, seen njiit Alioune Thiam moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi duñu xamal ne lu jëm ci évaluer licence de pêche ak accord de pêche yi ci réew mi ak lu suqali pêche artisanale bi, waa CAPS def nañu ko seen xeexu bopp. Abdoulaye Dieye mi jiite woon AIBD ci boppam, ay kàddoom ñoo nekk ci xët mu njëkk journal Point Actu. Aéroport international Blaise Diagne gi mu jiite woon mu di AIBD, Abdoulaye Dieye nee na bu tëddee dana nelaw, ndax jàpp na ne la ko fa waroon def na ko. Sentiment du devoir accompli, mu ne bokk na ci mise en exploitation yu aéroport bu Ndar ak bu Kédougou, bokk na ci certification bu aéroport bu Cap Skirring, bokk na ci ay projet yu am doole yu ñu fa def, lu ci mel ne centre de maintenance Emro et Aéroville bu aéroport international Blaise Diagne. HLM fii ci Ndakaar, L'Observateur mi ngi ñu fi nittali lu doy waar lu fi xew. Ubbil journal bi, benn waay moo jam paaka moroomam ndax ab xale bu jigéen buñ doon jamaale.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi kon ci gis-gis. Te nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum dem beeg dikk bi ak jafe-jafe yi ci am ci Ndakaaru, ndax dina saafarawu sabab li di BRT bi war a tàmbali gannaaw suba àllarba. Ngir waxtaan li nu mel, daañu ci ànd ak Modou Kane Diaw. Modou Kane Diaw di expert en transport, ne woon fii ay jamono directeur adjoint des transports routiers. Monsieur Diaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Diop.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Ibrahima Ndongo, moom tamit di expert en transport. Monsieur Ndongo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou, di nuyu Modou Kane Diaw.
Jërëjëf. Damay tàmbaleeg moom sax, Modou Kane Diaw. Monsieur Diaw, BRT bi gannaaw suba lay tàmbalee daw, gannaaw bi ñu doon def ay test boobaak léegi. Ñu ne nag mën naa transporter lu toll ci 300 000 nit bés bu ne. Est-ce que loolu dina saafara jafe-jafe yi embouteillage ak wàllu dem beeg dikk bi, jafe-jafe yi am ci Ndakaaru?
C'est vrai que damay d'abord féliciter État pour projet innovant boobu mu mettre en place. Mais il faut comprendre que BRT bi dafa bokk ci solution mobilité urbaine. Parce que politique du État mooy promouvoir les transports de masse. Transport de masse yi nag, il faut les mettre aussi sur site propre pour temps de déplacement yeeg problème mu congestion bi, problème mu pollution bi ak accident yi nga mën ko maîtriser. Maintenant, c'est vrai que implémenter BRT bi, c'est benn affaire la, mais TER bi aussi moom mooy ñëw complété. Mais aussi organiser transport autour du BRT mooy mën a indi solution yi avec d'autres solutions yoo nga xam ne ay solutions urbanistiques lay doon ak des politiques de promotion et des transports publics et même des politiques de gestion de la demande de transport. Il faut ñu gérer demande de transport pour orienter leen vers mode yooyu, parce que léegi ni ñuy consommer transport dafa changer, dafa war a changer. Il faut ñun ñu intégrer loolu. Donc yaakaar naa ne bu ñu ko mettre progressivement ba mu jaar ci yoon ak ni ñu ko xalaatee, war na mën a apporter des solutions couplées à des plans de circulation et des plans de transport.
Léegi BRT bi, buñ ko booleeg TER bi, est-ce que ça signifie que Dakar dina tàggoog embouteillage yi am saa su ne?
Non, du ma wax ne tàggoo dina tàggoo, parce que offre transport dafa bari, varié. Aftu yaa ngi fii, BRT baa ngi fii, TER baa ngi fii, taxi yaa ngi fii, véhicule particulier.
Ak Dakar Dem Dikk.
Ak Dakar Dem Dikk. Mais loolu mooy offre de transport ak infrastructure yi nga xam ne moo leen recevoir. Mais également demande bi dafa am fu ñuy jógee ak fu ñuy dem, parce que xam nañ ne banlieue bi aujourd'hui ñu bari fa la ñuy jógee di def Dakar di liggéey. Donc c'est des déplacements pendulaires. Léegi oto yëpp bugg a dem Dakar, xëy dem Dakar, ngoon nga génne tourner ñibbi, li indi embouteillage yu bari. Loolu moo tax solution BRT bi am solo, parce que BRT bi dina mën a transporter plus de 300 personnes par jour. Soo ci yokkee que effectivement AFTU daan nañ transporter plus d'1 million de passagers, mais il faut nga organiser leen ñuy rabattre ñoom ci BRT bi, ce qui fait que axe lourd de transport bi mooy nekk BRT bi, li ci def nekk ay feeder rabattre sur le BRT. Suñ ko booleeg maintenant des politiques yoo xam ne dissuader ñuy utiliser oto yu ndaw yi pour ñu ñëw jël BRT bi, dina améliorer circulation bi. Du ma ne nag embouteillage dina jeex, mais dina ko améliorer sensiblement.
Monsieur Diaw, nañu ñëwaat ak yow ci waxtaan wi. Monsieur Ndongo, yow lan nga gis BRT bi, lan lay apporter ci wàllum dem ak dikk ci Ndakaaru?
Waaw, BRT bi dinaa wax ni lu baax la, lu baax la, ndax da nga li muy jël ci ay nit dina bari.
Le problème bi nga xamante ne moo nekk mooy bu fekkente ne dañoo xool ci li nga xamante ne moo am ci TER bi, nga xamante ne yaakaaroon ni dina yëkkati, dégg nga, bés bu nekk 150 000 passagers, ba tey jii mënagul yëkkati 100 000 passagers. Kon nag, dégg nga, kon solution bi ñu ci yaakaaroon ba léegi ak d'ailleurs sax loolu moo tax ñu koy subventionné ba léegi, dégg état bi da koy subventionné, ndax kon business plan ba ñu préparé woon, dégg nga, atteindre ñu objectif yooyu. Bu dee BRT bi aussi, dégg nga, da ngay fay, dégg nga, 800 francs de Guédiawaye ñëw dem Dakar, fayaat ko dellu si waat Dakar, dégg nga, bokkul ak passe bi nga war a fay, dégg nga, ci rabattement bi, dégg nga, loolu lépp ñu ko boolewul, da nga dafay daal di nekk loo xamante ni économiquement day xaw a diis ñi nga xamante ni ñoo ko yor, ndax dina nekk ba presque di nga dépensé ci BRT bi rek presque 40 000 francs ci 5 jours de la semaine wala 6 jours de la semaine. Xam nga loolu dafay diis ci gafaka nit yi, donte ne am na sécurité, donte ne mi ngi dox ci propre, du tardé, dina gaaw ak yooyu yëpp, mais da nga xool ci gafaka sénégalais yi. Te BRT bi tamit ak lu ñu ci mën di wax, dégg nga, fi muy jaar dina ko arrangé, dina ko arrangé, mais bu ñu waat fàttee tamit ni, dégg nga, xat-xat yi nga xamante ni moom la créé ci ñi nga xamante ni mooy particulier yi, ndax am na ci partie yoo xamante ni wax dëgg Yàlla welo sax bu fa taxawee oto du mën a jàll. Kon nag tamit da nga fekk daal dafa mel ni dañ ko beral loxo. C'est normal sax, moi je trouve que war nañ ko beral loxo ndax priorité la ñu yóbbu ñu gën a bari, loolu li yoon la. Mais li nga xamante ne moo nekk mooy BRT bi ak TER bi yëpp, boo ko seetloo du laal ki nga xamante ni dafa dëkk Ngor wala Wakaam wala Yoff. Da nga donc.
Maanaam amul système de rabattement, maanaam loo xamante ne boo wàccee yéeg loo sonn ak yooyu noonu, daf mel ni côté boobu des na. Que ça soit BRT bi, que ça soit tamit TER bi.
Voilà, te nga loolu bu ñu ko bis bu ñu ko indee, passe bi dina yokkuwaat. Dégg nga, te loolu mooy indi mooy inconvénient bi. Da nga fi nekk ni le problème qui se pose mooy dëgg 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 dañoo war ci li yoon mooy aménagement du territoire, dañoo war a fekk au moins 35 % du territoire réservé ko, da nga, aux infrastructures publiques. Loolu amul Dakar, àggagul sax ci 15 %. Donc kon loolu benn problème la. Deuxième problème bi ci nekk mooy fi mu nekk nii encombrement voie publique bi. Xam nga ni yoon yi dañoo bon, yàqu te réparé wuñu leen. Aujourd'hui diggante boo jëlee P1 fële port jëm Parcelles Assainies, mais mën ngaa def lu ëpp 2 heures de temps ci loo xamante ni mooy à peu près 15 kilomètres la. Xam nga loolu vitesse commerciale boobu dafay faible trop. Dégg nga, de telle sorte que man dama jël évaluation, ma sama jóge fii Point E di dem sama kër bu Parcelles Assainies di ko dox def 2 heures 15 minutes, te su ma jëlee sama oto dinaa def ay 1 heure 45 minutes à peu près. Xam nga kon loolu, dégg nga, économiquement doole ko, dégg nga, les parkings relais, ndax pour nga mën a jël BRT bi di jël sa oto, xanaa doo dugg kalandoo boo xamante ne dafa xant wala Njaga Njaay wala yu demee noonu pour ñëw jël si ko. Il faut nga am kii régularité, am système boo xamante ne boo ko jëlee, boo ñëwee di nga mën a garer sa oto. Mais fekkee fi ngay garer sa oto parking relais la tudd, parking relais boobu da nga koy fay. Finalement économiquement dafay xaw a élevé de kooku du découragé. Ndax li ma bëgg man lu ma sañoon mooy que moyen de transport capacitaire yooyu nga xamante ni dañuy jël nit ñu bëri ba pare di dawal seen bopp ci fi ñu moomal seen bopp, dégg nga, mën a am ay parking relais yoo xamante ni dina permettre li nga xamante ni moo koy jël si kooku mën a gaare foofu otoom, te ba ngoon jot mu dellu si waat jël otoom, te du fay ci parking ba lu bari, du fay ci rabattement bi lu bari. Ndax su fekkente loolu dafay am, day daal gis ni jël otoom, dégg nga, covoiturage ak yooyu daf koy gën a daf ko day daal di gën a yomb ci moom.
Monsieur Ndongo, ni ñëwaat ak yow laata loolu dañuy ànd ak Modou Kane Diaw. Monsieur Diaw, monsieur Ndongo mi ngi koy wax wàllum parking yi, maanaam mesure d' accompagnement yi nga xamante ne moo ci war a ànd ci transport de masse bi. Dafa mel ni côté boobu moo des, maanaam ay mesures d' accompagnement yoo xamante ne dina tax ba li ñu bëgg dinañ ko am ci wàllum transport de masse bi, muy BRT, muy TER ak yeneen.
Waaw, xam nga loolu politique de transfert modal la tudd, politique de transfert modal. Jëlee di doon utiliser automobiliste yi, oto yu ndaw yi, nga yóbbu leen ci BRT bi. Boo xoolee, soo jëlee 50 personnes, presque oto yi benn nit mooy nekk ci biir. Espace bi ñu occupé, mën nga leen transférer ci benn bus. Léegi nag ñooñu boo leen fexee ba ñu ñëw ci BRT bi, dana améliorer espace bi, améliorer environnement bi, améliorer sécurité bi. Mais dafa war a am lu ñuy wax les parkings de dissuasion. Parking de dissuasion nag mooy li anglais wax kiss and ride ou park and ride. Lu mel ni Grand Médine, mën nga ñëw garer sa oto par exemple, jël BRT bi, vérifier, dox li ngay dox, soo ñëwaat jëlaat sa oto ji bi. Donc yooyu ay politique la yoo xam ne ni état bi da koy mener pour améliorer BRT bi. Mais bul fàttali ko aussi ne bul fàtte ne BRT bi dafa am lu ñuy wax feeder, parce que bu amee axe lourd de transport comme ni nga gisee jën ndigg li, dafa am ay arrêt yoo xam ne mooy rabat ci axe lourd bi pour que ñëpp bañ a dem ci ville. Donc loolu aussi mooy programme de restructuration du réseau bi nga xam ne CETUD moom la élaboré di defar yoon yi indi ci BRT bi, nga xam ne ak foo mën di nekk mën nga jël sa oto, mën nga jël oto minibus yi, Ñëw ci BRT bi, jël ko, dox sa soxla, ñëwaat dem. Maintenant li ci ëpp solo pour que mu am cohérence mooy nga intégrer BRT bi ak TER bi. Soo ko intégré physiquement, intégré ko tarifairement, ce qui fait que da ngay am plan de circulation nag ak plan de transport boo xam ne ni foo mën di nekk da nga mën a déplacer. Je pense que loolu mooy vision globale transport. Maintenant, il y a d'autres.
Léegi ci wàllum tarif yi, dañuy wax diggante 500, 400, 500 pour BRT bi. Yow, noo gisee tarif yooyu, maam pass yooyu diggante fii ak Gàddaay, fii ak Guédiawaye?
Waaw, je sais que tarif yi bi ñu ko tëggee, tarif yi dañ ko figé woon ci appel d'offre bi, ba nga xam ne ni ñu def seen offre dañoo tënk woon ci tarif yi. Mais il faut comprendre que coût des facteurs yi day changé, que courant bi dañ koy toggee ak yu mel noonu, coût yooyu soo ko intégré da nga war a am vraiment un tarif d'équilibre boo xam ne nii ki koy opéré dina am marge ba nga xam ne état bi du ko subventionné. Maintenant, au cas où Sénégal yi mënuñ ci jot mu cher, parce que transport public pour ñu bëri ñu néew doole ji la, ñi nga xam ne amuñu moyen, am na ñoo xam ne nii ay inconditionnel de la voiture la. Ñooñu nag, état bi bu gisee ne tarif yi mënuñ ci jot, état est obligé de compenser les déficits comme ni mu koy defaree Dakar Dem Dikk. Donc loolu mooy transport public urbain. Des fois c'est pas rentable, état bi mooy génn ci poosam, parce que la muy gagné par ailleurs mooy ëpp ci temps bi ñuy perte, parce que am na étude yu ñu fi defoon, on perd 108 milliards par an à Dakar. Je pense que c'est évalué waat na ko, ëpp na 500 milliards la ñuy perdre par an. Xoolal pollution bi, ah, lu ñu ciy perte, loolu yëpp, les pertes de productivité ak retard yi. Donc loolu yëpp boo ko boolee, soo xayma, état bi, du point de vue de l'économie générale, mën na ci gagner lu bare bare bari en compensant ou en subventionnant le transport public. Donc loolu yëpp am modèle la boo xam ne nii li ci ëpp solo moo c'est une politique qui doit être favorable aux pauvres. Ah, donc pauvres yi ñoom la ñuy jël, parce que ñi nga xam ne nii am dañu am oto, dañu leen war a taxer lu bare bare bari ba pour ñu bàyyi seen oto yi, parce que li ñuy sentir ñoom ci bu ñuy def, dañuy foog ne carburant bi rek la, mais dañu user pneu, dañu user pièce de rechange, ah, dinañ am embouteillé nit ñi. Donc da nga perte de temps bi. Gis nga dëkk bi ni muy doxee, ni mu toll actuellement, day gën a màgg rek. Distance yi ngay def, soo àggee da ngay sonn ba nga xam ne doo mën def leneen. Mais normalement tu dois pouvoir avoir une chaîne d'activité, dox sa soxla avec la ville achalandée, nga def sa shopping. Moom mooy wax cadre boo xam ne nii nit ñi dañ ci mën a vivre de façon vraiment durable ak agréable, parce que pollution lu bon la ci nit, ay maladies pulmonaires, ay nausées, lu nekk lay indi. Loolu aussi moo tax BRT bi nekk électrique, état bi choisir mu nekk électrique, cadre de vie bi ñu amélioré ko. Loolu dafa am solo parce que oto yi nga xam ne dañoo màgget di ñëw ci dëkk bi, ñu limité ko, def fi ay centre de contrôle technique ba nga xam ne ni oto yi mënatul daw, ñu génne leen circulation bi. Loolu mooy dëkk boo xam ne day avancé, parce que le développement humain est très important. Bu ñu xool rek suñu bopp, nan xool affaire collectivité, ñi gën ci collectivité bi. C'est vrai que dina am ñu mu affecté négativement, mais ñooñu l'État peut travailler à les mettre dans la situation qu'ils étaient avant. Donc loolu mooy approche bi nga xam ne nii BRT moom lay apporter ci Dakar, parce que il faut ñu changer ñun suñu mode ni ñuy consommer transport, il faut ñu changer ko, parce que sensibilisation dafa war li ñuy circuler ci dëkk bi, parce que c'est sûr qu'il y aura des embouteillages ak deux roues yu bëri fii Sénégal. Il faut ñu xool ñu leen di sensibiliser ba nga xam ne ni au point de conflit ñu mën a indi ay accident, di créer ay noyaux de congestion. Loolu lu am solo. Donc c'est à du travail, à du pain sur la planche pour mën a changer nos comportements. Le changement de comportement nag lu am solo la, loolu lu xóot la. Donc il faut que autorités yi liggéey ci.
Kon ni ñu koy waxee, mu am ay mesures, une véritable politique de transport boo xamante ne ñëpp daañu ci gis seen bopp ci mbir mi.
C'est ça.
Jërëjëf Modou Kane Diaw. Daa ñaan tam ci dañuy jeexal ak Ibrahima Ndongo. Monsieur Ndongo, monsieur Diaw mi ngi koy wax, BRT beeg TER bi am na ñu muy affecté yenn taxi yeeg, waaye tamit ñi nga xamante ne ñooy clando yeeg yooyu da leen di affecté. Léegi ñoom nan la ñu war a def ba nga xamante ne daañu ci gis seen bopp, benn problème du am, nga lépp mën a jaax ci yoon?
Li nga mën a wax daal tout leer moo ni BRT bi pare na, mën na dox, mais li nga xamante ne mooy service yi ko war a accompagner, yooyu pareeguñu. Kooku c'est clair et c'est net. Donc li nga xamante ne moo nekk mooy état bi ci moom def na ay effort, indi na BRT. C'est un système innovant de transport électrique, c'est une bonne chose. Capacitaire la, c'est une bonne chose. Am na régularité, am na confort, am na respecté na environnement, c'est une bonne chose. Mais dama ni ñi nga xamante ni mën ñu jël TER ñoo gën a bari foofu, ndax AFTU rek mën nga yëkkati 1 300 000 personnes par jour, alors que boo boolee TER bi ak BRT bi ak Dakar Dem Dikk duñu yëkkati sax genn wàll gi. Te ñooñu seen i prix da nga, c'est des prix qui sont très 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 économiques, quoi qu'on dise. Mooy AFTU ou bien ak car rapide yi Ndiaga Ndiaye ñoo gën a économique. Mais du fekkente ni yow Da nga état bi dafa di subventionné, parce que loolu moo am. Ba TER baa ngi nii, dañoo waxoon 150 000, mais yëkkatiwul sax 100 000 par jour, mënu ko, mënu ko. Dégg nga, BRT bi, Dakar Dem Dikk
80 000 ak yooyu ñuy wax, 80 000, 75 000 par jour.
Voilà, mu ngi noonu. Kon nag ça veut dire que am na manque à gagner déjà boo xamante moo fi nekk. Te boo xoolee sur le plan, xam nga, comme ni nga ko waxee ne man duma wax ay pauvre, dama naan ay sama classe quoi, ñu néew doole yi, retraité yeeg ñooñu, dégg nga, ñoo ci ñoo tam dañ doon privilégié pour que nit ki dootul fab, dootul sawar ci jël otoom pour di dem Dakar di dellu si. Mais du fekkente ne parking relais, man je dis bien que ça s'appelle parking relais, ndax da ngay garer sa oto foofu, ñëw jël kii bi, jëlaat ko BRT bi wala TER bi dem. Parking relais amul, rabattement bi organisé guñ ko, doxagul.
Et puis kat parking yooyu sax dafay xat ak yooyu noonu, oto yu bëri mënu jël oto yu bëri yu yem la mën a jël.
Bi ñuy wax nii, est-ce que am na 100 parking? Du fekkente ni ku war a jël 150 000 personnes, ki war a xëy yenu Dakar ba ngoon jot mu ñëw taalaat otom dem, ne ñaata lay war a fay ci parking ba? Xam nga, c'est-à-dire que y a le coût économique aussi, parce que du question ni ki yor oto, man day wax dëgg Yàlla d'accord naa ci loolu, ndax foo ma gis 30 jours sur 30 presque man dong nga gis sama oto, te loolu normalul. Li gën mooy nga mën a am auto transport boo xamante ni da nga ci dugg, da nga garer sa oto, c'est économique, et puis c'est une bonne chose. Mais li nga xamante ne moo nekk mooy Dakar dafa xat, infrastructure yi ñu fiy def tamit, da nga, dëppoowul ak jamono, ndax fi mu nekk nii dañoo war a dugal, da nga, nit ñi nga xamante ni ñu yor, da nga, dañu yor vélo ak ñuy dox tànk, parce que ñuy dox tànk ñoo gën a bari, c'est plus de 75 % de la population à Dakar à pied la ñuy dox. Mais est-ce que aujourd'hui am nañ sécurité ci pour dox ak tànk? Sapeur pompier nee na 2022, statistique yu bees yi amagul, il y a plus de 225 personnes piétons qui ont été renversées et tuées par un véhicule en mouvement. Plus de 5000 blessés yoo xamante ne ñaataa ci nekk seen bakkan encore. Donc c'est global. Ku wax da nga mobilité, da ngay wax da ngay jël les moyens de développement personnel yu bees yi nga xamante ni ay xale yi mën nañ yor ay seen vélo, yor ay traîneau. Gis naa kii ay ñu koy yor léegi ci VDN bi électrique, da nga, di ci taxaw muy daw directement comme ça, da nga. Mais li fekk, da nga,
Léegi pour ñëwaat si sama laaj bi sànq, yeneen moyens concurrence bi ak yeneen moyens de transport yi, nan la mën a def ba nga xamante ne au lieu de concurrence mën nañu wax genre complémentarité ba nga xamante ne ku nekk dina gis boppam?
Loolu mooy li baax, mooy dafa war a nekk une chaîne. Loolu la ñuy wax la supply chaîne, mooy la chaîne logistique, mooy kenn doo ñëw indi lu bees pour toj ndaa defar ndaa, déedéet. Ñoom ñu yor clando yi ak ñu yor ay ñaata ligne Dakar Dem Dikk ak AFTU lañu supprimer, au moins 30 lignes. Mais ñooñu, dégg nga, ci seen business plan ak li ñu waroon a fayee banque ak li ñu waroon a am seen koom, léegi dafay changé. Lan lañ leen offrir en contrepartie? Parce que c'est des questions. Tant si bien que ñoo ko moo xam ku yor clando la, ku yor taxi banlieue vert blanc yi la, ñooñu ñëpp dañoo waroon a xool, da nga, seen impact ci biir ak lan affaire bi lan la leen jural ci koom ak ci yàqu ak perte, ñu jëm leen xool naka la ñu ci dugal pour que ñoom ñu mën a gis seen bopp, ndax loolu mooy tax, da nga, mu viable. Mais du fekkente ni BRT rek, da nga, moom mooy jël yóbbu wañ dellu soit, te nit ki gisul boppam ci loolu wala dafa cher ci boppam, da nga, dafa indi ay problème, am ñoo xamante ne dañuy ñàkk seen liggéey ci biir. Kooku tam c'est pas une bonne chose.
Jërëjëf Ibrahima Ndongo, ñi lay sant di lay gërëm. Ibrahima Ndongo di expert ci wàllum transport, del tam di gërëmaat Modou Kane Diaw, moom tamit di expert ci wàllum transport, newoon fi ay jamono directeur adjoint des transports routiers. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi, Aliou Ba ca production. Ñi gërëm baax Awa Mbaye, chef d'édition, ak Mame Massou Kane. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàkke yi ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoog jàmm.